كان هناك ساقي
Auzu billahi min shaytaani rajim.
يبيع وهو يتجول
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
وقد أحبه الناس لحسن خلقه ولنظافته.
Dafa am koo xam ne Mi ngi tuddoon Muhammad.
ذات يوم
Doon nit koo xam ne ab jaaykatum ndox la.
فقال لوزيره:
Daan jaay ndox ci dëkk bi.
اذهب وأحضر محمدا
Yàlla def nag ñépp bëgg ko, waa dëkk bépp bëgg ko.
ذهب الوزير ليبحث الأسواق وجده وأتى به الملك.
Nga xam ne fu muy jaay ñépp moom la ñu nekk. Mu doon borom jikko ju rafet, ku yaru te am xam aw te xorom.
قال الملك من اليوم فصاعدا لا عمل
Léegi nag benn bis nag buur bi dégg ay mbiram, yónni jaraafam.
ستعمل هنا في
Jaraaf nag mooy mën nañu tey mooy premier ministre. Yónni ko ne ko demal seetali ma kooku ñuy wax Muhammad nga xam day jaay ndox.
قال محمد: السمع والطاعة.
Dag bi daal di war fasam, Daal di ñëw ci marché bi di ko wër ba gis ko ne ko kaay wuyu buur.
يبشرها بالخبر السعيد القادم.
Bi mu ñëwee buur ne ko Léegi de yow damaa bëgg bis ni ki tey bul amati jenn yitte yu du nekk sama palais bi, su ma amee ay gan nga leen di may ndox ma lay fay.
الديوان الذي كان مليئا
Léegi nag Muhammad daal di dellu ci soxnaam, waxtaan ceeg moom. Soxna ñaa bég ca lool.
وكان حين
Ca suba sa mu daal di xëy sol yére mi rafet rafet, raxas ab guddam ba mu set wecc, mu daal di waaxu wuti palais. Bi mu agsee daal di jawal fa nga xam ne fa la gan ñi nekk, tàmbaleen servi ndox.
تعبه ويغادر إلى
Noppee itam ñëw nag di waxtaan ak buur bi, ndax loolu tam buur bi da koo xam ne ko boo noppee tam nga ñëw di waxtaan ak man ci say jaar-jaar ak yu xorom yu mel noonu. Léegi nag muy def saa yu mayeen gan ñi ndox ba noppi rek ñëw ci buur bi di waxtaan ak moom, ba mujj nag buur bi daal mu am ci buur bi mag place bu rëy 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 boo xam ne buur bi da koy namm lool, da koy yàkkamti.
إلى بيته.
Bi loolu amee nag léegi nag ginnaaw bi nag dag bi gis ne daal Muhammad mi daal am na ci buur bi place bu mag a mag a mag daal, buur bi am na fu mu ko féetale, loola nag naqari ko. Am benn bis Muhammad di ñibbi, mu kar ko ne ko: Yow de
وماذا أفعل حتى لا أؤذيه برائحة
buur bi wax na ne sa xetu gémmiñ gi daal daf koy lor.
عليك أن تضع
Muhammad ne ko ah waaw. Mu ne ko ah waaw, moom loolu lu ciy solution? Mu ne ko solution bi de mooy nga wut aw morso di ko takk sa gémmiñ gi ba xet gi ba yàgg sa ci moom. Léegi Muhammad ci suba sa bi muy xëy si waa takk gémmiñ gi, tàmbaliwaat di servi ndox.
وضع الساقي حول فمه وحمل
Buur bi nag gis na ko sax, waaye taxut nag mu àddu jëmale ca.
فاستغرب
Bu ko defee ab diir nag, am benn bis nag buur bi waxtaan ak jaraaf ji ne ko waaw, Muhammad moom lu ko dal? Daa mel ni moom fan yëpp day takk gémmiñ gi, lan lu mu ci jublu? Mu ne ko ah buur, wala moom du ma la ko wax, ndax su ma la ko waxee nga dagg saa bopp bi.
عن سبب وضع
Buur bi ne ko déet, may naa la, mën ngaa wax rek. Mu ne ko Muhammad daal nee na sa gémmiñ gi daa xeeñ, moo tax muy takk gémmiñam.
أخبرتك قطعت
Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, baax na.
فقال الملك:
Daa dem waxtaan ak Linguère, mooy jabari buur bi. Daa ko ah, ma ne Muhammad mi nga xam ne moom laa doon fal, nee na li tax muy takk gémmiñam gi, neen sama gémmiñ gi daa xeeñ, yow loo ci xalaat? Mu ne ko loolu de li ci xalaat mooy nga dagg boppam, ndax boo ko bàyyee nii bu ëllëgee keneen ñeme na ko, waaye boo ko reyee nag dana ab doon ab jàjj ci képp koo xam ne ni amati na offense au chef de l'État wala au roi, boobaa dootu ko ñeme, kenn dootu ñeme te wax lu jëm ci yow.
وأزبد عند زوجته قالت: قول هذا الانتقاص منك.
Mu naa ne ko kon baax na. Woo benn dag ci dag yi, daal dina ko bu ñuy wàcc koo gis mu génn yor ak fleur rek na nga dagg bopp bi.
وفي الغد استدعى الملك من رأيته
Bi Muhammad di dem, mu daal di jël ak fleur daal ko koy jox addiya, cadeau, Ne ko fleur gi mën ko yóbbaale.
فاقطع رأسه. وحضر الساقي
Bi Muhammad génnee nag seen teg ministre bi wala jaraaf ji, jaraaf ji ne ko waaye yow foo jëlee fleur gu rafet gi? Mu ne ko ah, fleur gi de buur bi am ko may.
الملك باقة من الورد
Xolam bonati, mu ne ko déet, fleur gi maa la ci gën a yelle, daal di nangu fleur gi ci moom.
التقى
Bi mu génnee ñibbi, ñoom ñaar ñëpp ku ne ñibbi. Bi mu ñibbee nag ñu dab ministre ba rey ko.
هذه الورود؟
Ah, Muhammad moom dem këram.
الملك.
Ci suba sa Muhammad xëy si waat.
فقال له: أعطني إياها.
Bi mu xëy see buur gis ko, daa ne ko ah waaye yow xam nga daal koy jaaxal na moom, jàppoon ne reyoon nañ ko démb. Mu ne ko waaye ana fleur gaa la joxoon démb? Mu ne ko ah, fleur ga de ministre bi moo ko yóbbu. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu ne ko Mu xam ne kon kooka rey nañ ko.
باقة الورد.
Mu laaj ne ko waaye yow loo ko mas a wax ci man?
حضر الساقي
Mu ne ko man, mu ne ko ah, man kay mosum ko wax ci yow dara. Moom kay moom ma waxoon ne yow sama xetu gémmiñ gi dalay lor, moo taxoon may takk sama ne ma woon ne naay takk sama gémmiñ.
على الحاضرين.
Mu ne ko ah, man de dane moon sama xetu gémmiñ gee tax ngay takk sa gémmiñ.
فنادى عليه وسأله:
Daa ne ko waaye nag noonu la demee, kon moom moo la gën a yell ci couleur gi, maanaam moo la gën a yell ci dee ji. Kon loolu lañ ciy dégg rek mooy yéene néeg la borom a ciy fanaani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
من رائحة فمي الكريهة، وأمرني بوضع لثام على فمي كي لا تتأذى. فسأله مرة أخرى: وباقة الورد التي أعطيتك إياها؟ قال محمد: أخذها الوزير فقد قال إنه هو أحق بها مني.
فابتسم الملك وقال: حقا هو أحق بها منك. وحسن النية مع الضغينة لا يلتقيان. عندما تكون نقيا من الداخل يمنحك الله نورا من حيث لا تعلم، يحبك الناس من حيث لا تعلم، وتأتيك مطالبك من حيث لا تعلم. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الناس أفضل؟ قال: كل مخموم القلب صدوق اللسان. قالوا: صدوق اللسان نعرفه، فما مخموم القلب؟ قال: هو التقي النقي، لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد.
اللهم يا رب من نشر هذا المقطع اجعل له من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، وارزقه من حيث لا يحتسب، واجعله شريكا لنا في الأجر يا رب.